Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon ci mbirum Pastef.
Mais Feuz, dama laa limal léegi ay page, limal la man fi ma tàmbalee xeex bi fii. Ah, képp ku fi yor plateforme, ci Assane Diouf la tàmbalee. Bi ñu demee ba benn moment, ay 2020, am na lépp a ngi ci YouTube bi. Ah, ma gis sama page yi ñu commencé Sonko, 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 Sonko. Ci laa njëkk a génn, ma ne ko tant que bàyyiwoo di victimiser wu, doo mës a jiite Sénégal. Demal ci YouTube bi nga tàppe ko.
Dëgg la.
Billaahi. Léegi gis nga loolu ma doon wax noonu, du dama ko doon wax pour bañ doomu aadama, parce que après loolu, bi Sénégalais yëpp jógee jublu ko, damaa dem gunge ko. Gunge boobu ñu ko doon gunge, du woon jëmmu Ousmane Sonko, mais lépp Sénégal la woon.
Dëgg la.
Bassirou Diakhar Diomaye Faye foofu la daan dugg di rocc ci biir plateforme yooyu, di recruter, di yóbbante ci man. Mi ngi may dégg, ah. Parce que moo ma ko waxaat central ci karo yi.
Moom Diomaye.
Waaw. Ñu waxtaane lu bari ci Sénégal. Pastef authentique, ñi koy jàppale, Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, bu leen juum, dafa am ku liggéey liggéey bu rëy boo xamante ni bu fekkee ne sénégalais am nañ xel ba pare mën a déglu, ba pare mën a topp histoire. Sawaay, ñun ñooy juum, mais Yàlla du juum.
Dëgg dëgg la.
Ñun ñooy juuma, mais Yàlla suñu borom du juum. Moo tax le président de la République de tous les Sénégalais, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, parce que dafa bay tool bi, def lépp, moo ji, moo bay, moo def lépp. Waa ji wax na leen ko. Waa ji nag nekk na nit koo xamante ni toujours da koy wuti ci nu mu ko mën a wute moom. Sénégalais yépp xam nañ loolu. Képp kuy sénégalais nekk fii Sénégal, ngay kilifa diine, ngay loo mënti doon, Ousmane Sonko jàkkaarloo na ak yow. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, dama koy waxaat, parce que lii may wax ni daf maa ñor trop, parce que dama xam te damaa xam sama ay nit yi ma doon àndal démb. Ñi nga xamante ni ñenn ñi projet bi taxoon na sax ñu wan ma ginnaaw, ay système yu dul jeex, ay Fatoumata Danso, ay nit yoo xam ne dañ doon liggéey seen alalan, woo ma ne ma: "Assane, bul def dara, yow moytul, defal nangam." Xamali ma la am ñoo la jox lii pour Sénégal.
Macha Allah.
Ñooñu bi ñu demee ba Ousmane Sonko ñëw, wax ji bari, ñoom ñëpp dañoo dëpp bàyyi Assane Diouf ci ginnaaw.
Nga assumé.
Ma continuer assumer lépp. Ñu naan daa fuuy, daa def. Non, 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 tey histoire m'a donné raison. Parce que man Sénégal rek laay gis. Sénégal rek laay gis.
moo la ñor.
Yeah. Feuz yëpp.
Sénégal moo la ñor, ça se voit ci combat yi nga xamante ne moom ngay mënee. Mais li nga wax sànq, bu ñu ko toppee, dafa mel ne président Diomaye actuellement dafa nekk di jël li nga xamante ne moom mooy fruit li mu liggéey, li mu ji woon démb ci biir Pastef.
Yeah, bañ a dama ne la léegi Feuz, Yàlla du juum.
Dëgg la.
Bassirou Diakhar Diomaye Faye, benn baayam Faye la sant, yaayam Diouf la sant. Ñun suñu maam benn buur la ci Sénégal, benn. Gis xam nga loolu? Xamoo ko de, yaa ngi wax unhu rek.
Seen maam, waaw, dama lay déglu koy.
Buur Siin Kumba Ndofène Diouf.
Kumba.
Xam nga lu ko waral?
Surtout buur Siin ga.
Daf ne moom koo mënti doon, même Bassirou Diomaye surtout buur Siin la. Dafa am lu maam yi liggéey Sénégal. Ni sëñ Muntaxa téye diine ji fii Sénégal ak sëñ Mbay si, xam nga li ma wax, waa kër maam Limaamu Laay, waa Ñaseen yi, ba dara du rës. Voilà, ñun noonu lañ ñu dénkee Sénégal ba dara du rës. Du zaahir, baatin la.
Dëgg du neex.
Nu du caaxaan de. Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf.
Kumba Ndoofeen. Macha Allah.
Assane Diouf. Léegi nag histoire, ah, Sëriñ Bamba, ba tubaab yi jógee jëm ci moom, suñu maam Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf moo génn taxaw ne tubaab yi balaa ngeen a egg ci moom, man la. Sénégal, ah, balaa Na egg ci Sénégal, ñun la.
Ñun la ba pare, yéen la ba noppi.
Voilà.
Ci Touba googu noonu laay ñëwaat ak yow, Assane. Gis nga kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko fa récemment. Ba sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay sëtu borom Touba, daanaka ñoom ñëpp xamle nañu ne jamono ji moom Ousmane Sonko nekkatul le bienvenu ci biir Touba googu, ndax ñoom déposé nañu ab plainte contre moom Ousmane Sonko, ndax propos yi nga xam ne wax na ko fa, dañu gis ni ca dëgg-dëgg dafa diffamer waa Touba, waxal na leen loo xam ne dara amu ci. Polémique boobu également, est-ce que nekkul ne moom moo nekk di am ay répercussions politiques ci li nga xamante ne moom mooy parti bi di Pastef?
Feuz, maa ngi nuyu waa Touba yëpp. Maa ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ak képp ku sant Mbacké, di nuyu Serigne Bass Abdou Khader. Feuz, fan yee passé, sama doom mën na ma seede, dama toog seetaan sëñ Bass Abdou Khader, moom mooy porte parole murid yi. Ci Zahir man magam laa, ci baatin moom mooy sama kilifa. Feuz, mu def benn daje. Mu wax ne état bi jàmbaar lañu. Ba sama buntu kër gee sax, pour ma joti fa ay weer a ngi nii, damay am problème. Billahi, xool, dama dégg lool rek, dama mer ba fëgg kii oto bi. Parce que du buntu këram rek mooy Touba. Dama dugg Touba, vidéo yëpp a ngi sama téléphone. Ah, dama dugg Touba, gis Touba ni mu mel. Wallahi billahi, ma ne sama doom, nawet bii nii mooy gën a metti ci Touba que nawet bu mës a am.
effectivement Fii ñuy wax ak yow nii.
Parce que manque de respect ak ñàkk teggin bi, maanaam bi ñu yóbbu Touba ñooma, musul am ci histoire du Sénégal. Musul am. Affaire bi du wax ji kese, mais jëf ji tamit.
Également nit ñi gis.
Parce que première nawet ba Touba, dañu ne du seen nawet.
Nawet, ouais, effectivement.
Deuxième nawet ñëw, ok, nawetu kan la? Ba pare, wax naa ko fan yee passé rek, parce que dama demoon Touba di def benn documentaire ci marché Ngiraneen. Mais defe naa dafa mel ne dañ ko tànqamlu, te tànqamlu boobu ñu ko tànqamlu du lu baax ci Touba. Parce que ñun ay lanceur d'alerte lañ. Amuñu ku dul Serigne Touba. Man su ma gisee lu bon lu jóg jëm Touba rek, xolal, dama war a jóg ci saa si. Alerter. Te chaque fois dañuy alerter. Touba fi mu toll nii, ñi ngi ci coono bu metti.
Bu metti actuellement, oui.
Nii démb ci guddi dafa taw ba ay oto jàmbur yàqu.
Gis nañ ko à travers la presse.
Cheikh Tidiane Dièye, démission man, come on. Démissionnel, Cheikh Tidiane Dièye, yow laay waxal, parce que lii Cheikh Dieng waxoon nañu ko avant. Avant Cheikh Dieng wax nañu lépp, parce que li ngay def nii du sa liggéey. Te problème bi Sénégal am mooy fekk koo xamante ni wax taxawaalu, comprendre nga li ma la wax, ay document, ay kii, ñu fekk koo xamante ni major la, Cheikh Dieng, xam li muy def, liggéey ci li muy def, comprendre nga li ma la wax, ñëw wax alerter. Te bi mu demee justice, moom lañ jox dëgg. Après ñu bàyyi la ngay liggéey foofu. Président Diomaye, même ñii, il faut les limoger, parce que xoolal, ñëpp ay éléments Ousmane Sonko lañ. Sànq rek def naa benn vidéo, maa ngi koy wax. Maa ngi wax ne la, monsieur le président, dañoo infiltrer sa administration. Ousmane Sonko moo def loolu. Démission, ñàkk démission, xoolal, jëlal bale bi. Jëlal bale bi. Ñoom xamuñu lu bale bi doon tekki de. Xamuñu ko ba tey. Sénégalais yëpp a ngi ubbi seen làmmiñ di wax. Ñun ay sëtu buur seen Kumba Ndoofeen Juuf lañ. Lépp lu bon Sénégal dinañ ko bale ba mu set. Te Ousmane Sonko, yow yaay première, parce que wax naa la ko. Te di nga dem kaso, parce que boo demee bay ñàkkee teggin waa Touba, Feuz.
Ñàkkee na leen teggin de.
Feuz.
Receleur la leen.
Maa mag Ousmane Sonko at yu bari. Même bu dee benn.